Waaw Kali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax, bisimilah, loo andi?
Di la laaj sa waa sa di la ñaan, di la ñaanal jàmm.
Ñu ngi koy nangu it, yooyu di la ñaanal it jàmm, jàmm yow it.
Ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kali, Yàlla dafa dogal ni yow dañoo am ay relation yu bien. Ñu xamante avant TikTok bi ngay def live TikTok. Ñu xamante xamante bu rafet. Xamuma ci ñàkk fayda, xamuma ci ak doyadi.
Déedéet.
Yow tamit pare, xamuma la ci ñàkk fayda, xamuma la ci ak doyadi. Mosuma werante ak yow.
Déedéet.
Mosuma laa waxit lu dul dëgg ne dafa naa ni jaraloo ma ko. Dund naa ci Ndakaaru gi ak ci Sénégal gi ak fu mu mën a doon. Gisuma sama moroomu góor gu ma jaral may taxaw di wax lu dul dëgg. Fas defe naa ni it nag bi ma sama baay juree fa ma war a jure, ma doon géwal, doon ndaanaan, séq ak ay nit ñu baax, da jommalewu ma dara sama bopp ak lu mën a doon ci àddina, jommalewu ma ko sama bopp. Façon may gune ak teraanga gune, nit ku baax terale na ma ko. Ba pare boole ko ni ma bu ma ko dégg fenn. Nit mënutuma may lu ma yéem, moo xam 100 millions, moo xam 50 millions, moo xam 100 francs, moo xam 1000 francs, ak lu mën a doon ci façon gu teraanga, nit terale na ma ko. Kon nit mënutuma teral ci àddina ma tiit. Maam Thierno Fall Zikki nit ku baax la, ndax baax laa xam ci moom, ndax man du ma yàq doomu aadama, xalaatuma ko, ndax bi ma Yàlla di bind daf ma bind pour may wax lu baax, may wax lu rafet ci nit. Su ma xamee ci moom leneen, su ma ko séqeek moom, jéem ko caa génnee. Bu ma xamee ci moom lu baax, fësal ko. Bi ma sunu borom di bind, looloo tax ma am lu baax rek. Maam Thierno Fall The King yàgg naa def lu baax ci di def ay sarax. Tey bi ñu ñëwee sunu, bi mu ñëwee ci sunu xel, ci biñ toogee di live, ñu ne ana sarax yi maam Thierno Fall The King daan def di ko jox sénégalais yi. Ñu jékki-jékki ñu gis ko sunu live mu yéeg, di nit ku baax na ku ñu jox cër. Bi mu yéegee, nu waxtaan, mu teral nu 5000 euros yooyu ngay wax. Barke borom Touba jox nañu ko. Borom Touba nag laa la waatal. Man nag defe naa ni fi ma toll ak sama capacité ak sama personnalité, nit teral ma, ma am kenn ku may rendre compte, man gisuma ko fii. Yow nag da ngay sunu nit, di sunu xarit. Looloo waral fu ma la woowee ci sa téléphone boobu, boo ma jëlul rek da ngaa jàpp. Man aussi tamit pareil. Kon man waxuma la sax koo xam ni séq na ma ak moom dem lente ak dikkalante, asama koo xam ni mi ngi door a wax ma wax tey mooy combine bëre ci may na ma te mayu ma. Amul ku Yàlla bind ku ma lay defal loolu, di trafiquer sama personnalité, di la gonfaleel yow. Nit amul loolu. Man nag promouvoir wu ma sëriñ, publicité lu ma sëriñ, ndax man sëriñ samay dem mu di ma jariñ, man xam naa ko, te bu ma fay demit sama engagement wu bopp lay doon. Kon man déw ma ci kenn, promouvoir wu ma aussi sëriñ. Bi mu yéegee sunu live, am na droit. Ñun ñoo doon wax kani le 21 kat, le 21 kat day def sarax yam daan def, yam daan dimbale Sénégalais ak social yam daan def. Bu ko neexee wax ko ci sunu live, may nañ ko loola.
Waaye kantaaka nag la muy defar baax na wala sëriñ baax na, loolu dese na maa leer ndax man essayé wu ma ko.
D'accord.
Baax laa xam ci moom.
Yaakaar naa ni jërëjëf, ni ma amee ngor ak lépp, tëj sama micro déglu la rek, bëgg naa nga tëj sa micro rek nga déglu ma ñu waxtaan. Waaw, boo tëjee Non, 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 bul wàcc nag, par respect, par respect, bul wàcc, par respect.
Déedéet, man kay damay wàcc sax.
Dam la ko ñaan.
Non, damaa nekk nii di dawal kali.
Non, xam nga Waaw, xaaral tuuti rek, xam nga man sànq ba léegi.
man damaa taal.
Non, tëjal caméra bi, tëjal caméra bi, micro bi rek laa la ñaan.
Non, dama lay wan kani damay dawal.
Non, micro bi rek ngay tëj. Waaw, micro bi rek laa la ñaan. Xam nga man fii laa doon jël appel. Ma gis sa demande, mënoon naa la bañ a jël, mais respecté la moo tax ma jël la. Jërëjëf. Dama dégg sa biir wax nga ni Maam Thierno the King lu baax lañ ko xamal muy def ci réew mi ndax sarax yi muy génne. Ma lay wax ni ko comme fi nga njëkkee, sama xarit nga, du TikTok moo nu boole yoog Modou Mbaye, samay nit ngeen. Mais Maam Thierno the King, sarax yu muy génnee, bu ko génneetul suba suba ñu tàggee ko. Man Haalpulaar laa, sénégalais laa, ci banlieue laa dëkk, yàgg dox laa. Sarax yi muy génne.
Kali, nga baal ma rek, man lii damay wàcc ndax xam nga lu tax.
Waaw, bu la neexee nga wàcc, Ismaïla Mbaye.
Waaw kay, ndax man du ma.
Waaw, non, bu la non, bul eggali, bul eggali, bu la neexee nga wàcc, wàccal.
Waaw, man du ma toog fu ñuy yàqee nit.
Wàccal.
Di wax ci nit.
Yow wuy ma, bul dugg foofu.
Ñëw pour leeral rek.
Ismaïla Mbaye, bul dugg foofu. Bul dugg foofu. Bul dugg foofu. Du ma toog fu ñu yàqee, bul dugg foofu.
Voilà, non, damay dugg.
Non, bul dugg foofu, bu ma la nee bul dugg. Sëñ bi, sëñ bi, wàccal.
Man lu baax laay wax.
Sëñ bi ka waay sa ndey si suuf.
Lu rafet laay wax.
Kattal sa ndey si suuf. Xaaral ma wàccee sa ndey.
Su la neexee mën nga.
Ba ñu toogee fii naan Mbathio Ndiaye trawli na 1 million, da ngeen toog taal seen panel ne Mbathio Ndiaye jël na 1 million bi. Loolu yàq nit la. Ak yeneen ak yeneen. Eh, bu leen ma wax loo ana yàq nit. On défend sunu société, sunu Sénégal. Bu nu gisee arnaqueur, dañuy taxaw ni kii arnaqueur la. Loolu mooy yàq nit. Géwël nga, pertoo dara. Ay multimilliardaire dañ lay woo di la teral, yàlla nañ la yàgg teral, mais am leen fulla ak fayda ci seen bopp. Ngeen mel ni Wally Seck géwél la, kenn yabu ko. Youssou Ndour géwél la, kenn yabu ko. Fatou Géwél géwél la, kenn yabu ko. Ak ñeneen ak ñeneen. Foo tourné ci TikTok bi léegi, nit ñi ñu ngi leen di commencer jéppi ndax xaalis. Loolu jëw lu leen ay sénégalais yi di jëwee ci TikTok bi la. Boo toogee fii nga ne Maam Thierno the King mu ngi def lu baax ci Sénégal, ay sénégalais la rey. Nu mu leen reyee mooy day woote ne que moom mën na la ñaanal nga am xaalis wala mu faj la nga faju, mu rey leen, lekk seen xaalis, mu nekk un arnaqueur numéro un. Ngeen di koy defaral promotion. Da ngeen di ànd ñuy jàpp ay sénégalais di leen di tëral di rendi pour lu jëm seen poos. Man ngay waxantel de, je te parle, nga ne ma mënumaa des fii. Ku la woo du yaa yëg ci live bi. Yow da nga ma gën juddu wala da nga ma dàq wax wala da nga ma ëpp visibilité. Nga ne Maam Thierno the King sarax yu muy génnee, demal nga dugg compte TikTok am nga xool sarax yu muy génnee, ndax mës na jënd sa jaada yóbbu ko ci jàq wala ci juma? Doo ko gis. Ndax mës na dem CTO fekk nit ku feebar mu jëndal ko ordonnance? Doo ko gis. Ndax mës na dégg nit feebar ci TikTok bi ñu ngi naan kii dañ ko bëgg defal cagnotte, ñu ne Maam Thierno the King moo ci joxe 50 000? Ndax mës nga ko gis? Sarax yu muy génnee mooy jinne yu muy liggéeyal. Moo tax muy ñëw di jënd ay gëlëm, yàpp bi, deret bu ñuy tuur bi. Moo tax muy dugg ci ay magasin di jënd ay glace, ay mburu. Loolu sarax la, jinne yee ko bëgg. Dem leen ngeen laaj ñi am xam-xam, dinañ la ko wax. Sarax yooyu bu ko deful, contrat bu nu signé ak jinne yi la, suba mu téegal ndeyam ci suuf. Jinne boo lëkkaloog moom, da ngay respecté rek li nga signé ak moom. Boo ko deful nga xam lépp dëgg la. Bu xëyee suba, gannaaw suba, gannaawaat suba, génnewul sarax, ñu suuli ji ko. Maam Thierno the King da ngeen di koy gis ci TikTok bi mu génnee saak, ubbi saak bi ne lii yëpp 1 milliard et quelque mu ngi nii. Kan moo mës a dégg ne maçon la wala tailleur la ci biir Sénégal? Xaalis lan lay def ci néeg? Chaque jour mu ne la xaalis bee ngi nii, euro yee ngi nii, dollar bee ngi nii, 500 millions ngi nii, 1 milliard a ngi nii.
Xaalis boobu lu muy ci saal, xaalis bu baax banque la jëm. Ay dóor la, ay arnaque la. Barki alxuraan, ñun xamante ne ñun sénégalais yi, ku si liggéey sa xaalis mën nga bàyyi sa kër 1 million wala 2 millions. Boo amee 10 millions, 15 millions, 20 millions, mu ngi banque, mais doo ko ŋàbb si saak. Jékki-jékki bu Ama Baldé di bëre wala Balla Gaye, nga jékki-jékki génne ne lii 100 millions ngi nii, kan moo bëgg teg? Ay dóor la, musu koo teg. C'est pour mepp ay nit. Bu ko defee nit ñi bu ñuy seetaan ne eh, sëriñ bi yor na 100 millions, yor na 500 millions, kii de garab yi muy jaay kon baax na, parce que ki yor 100 millions, 500 millions, kii soxlawul di ma jaay sama garab di ma nax, da leen di rey. Promotion la doon wut pour baax le, fii lay yàqulee. Sénégalais bu ma déggal dootul jënd si moom. Man ay jigéen contacté nañ ma Amérique, yónnee ma ay bidon yi, mu ne bii mooy jooni jooni, bii mooy defar ba mu baax, ay naxel. Am na ku nekk Italie, nee na dóor na ko presque quatre et quelques millions. Te gars yi, témoignage yéen a ko déggal seen bopp. Soi-disant sëriñ yépp toog ci TikTok bi, ci YouTube bi, di nax sénégalais yi, di pay ati at. Kii fi dugg léegi nee na 14 000 dollars lañ ko rey, mu ngi Amérique, muy 8 millions CFA. Promotion wu ñu benn sëriñ. Sëriñ bu mën dëgg du wut place ci TikTok bi. Maam Thierno The King bu xëyee suba 10 heures, dem leen ngeen seetaani live am. Day taal live am, du am 300 personnes. Yégal ay complice am, ñu toog foofu naan jooni jooni bi kay moo gaaw, cuuraay dëmm bi kay, daakaande bi kay, bii nu mu baaxee bi ma ko ñemee, ñuy meeb yeneen sénégalais yi. Xanaa bu doon am na bayre buy live bëccëg, jinne yi andil ko bayre bi, 2000 personnes toog foofu. Man maa ngi nii, il est 4h20 du matin Europe, 7000 personnes ngi toog te aw ma benn bayre fi. Dëgg rek la Yàlla sunu borom bëgg. Tubaab yi mën nañu toog luxusal la xaalis saal bu mu fees ay dollars, mais dañuy toog ne c'est de la magie. Dañ la koy luxusal, ay jinne ñoo leen di koy jox, naan kolobosi kolobosa kolobosi kolobosa. Ñagi benee da ngay jékki-jékki benn ñag génne la ay milliards, mais xaalisu dóor la, xaalisu jinne la, du xaalis bu lekku. Borom xam-xam yaa ngi toog di ma seetaan. Man li ma nekk ragaluma ko. Dama nekk ci dëkk bi, xam dëkk bi, juddoo Dakar, yaroo Dakar, màggoo Dakar. Dama ne képp koo xamante ni tu es un multimilliardaire, amoo jot 9 heures ci suba nga taal sa live naan tapote leen. Loolu mu yor ay meeb la. Ba sànq mu jékki-jékki mu ñëw këram, mu jékki-jékki mu ne leen 5000 euros ngi nii, ay duul la. Saa waay, ñun Sénégal la ñu dëkk. Amul benn sénégalais bu toog Sénégal nga fëgg ko këram mu génne la 500 euros wala 500 dollars. Mën na la génne nag 1 milliard par CFA. Moom lan moo tax xaalisam bi di nekk rek dollar ak euro? Lan moo xaar tax xaalisam bi du dem banque, mu gàddu rek saak teg ko nii ci wetam? Te fu mu taalee live am, mu jékki-jékki naan xool leen, ubbi leen, xool leen, gis ngeen sarax yi muy def yépp. Da ngeen koy gis, day dem Pikine, day jënd gëlëm, day rey, def ci ceeb ak ay potu ndaal, mu maye ko. Loolu mooy dimbali nit. Yow bu dee multimilliardaire nga, Sénégal gu sonn gee, Grand Yoff di jooy, Grand Yoff di jooy, Pikine di jooy, Dalifort di jooy, Yaraax di jooy, doo taal sa oto def sa enveloppe ku ne 25 000 nga may ko nit ñu lekk. Wala bu ñu déggee ci TikTok bi ay nit am nañ fi jafe-jafe, xel yépp ne dem leen ci maam Thierno The King, moo fi dàq social. Da ngeen ko mës a dégg TikTok bi rek ñu naan jékki-jékki rek am na ku amee cancer, xel yépp ne dem leen ci maam Thierno The King. Da ngeen ko mës a dégg? Du maye, du saraxe. Te dégg ngeen ne da ngeen ne ay jullit ngeen. Maam Thierno The King da lay toog mu ne moom jalang lay def. Kuy def jalang waroo soxla xaalisam. Jalang mooy ñi weddi sunu borom, ñoo koy def. Jalang mooy ñi weddi yonent bi, ñoo koy def. Sàngara la ñuy jël di ko tuur ci seeni affaire ak deret. Donc man samay frère ngeen, mais bu ngeen bëggee nag nga ñëw fii may wax ak yow nga naan du ma toog fu ñu yàqee nit, danga maa gën. Man damay yàq nit, je sensibilise. Nga koy jëlal défense na dama yàq nit. Wax dëgg mooy yàq nit. Jalang mooy ñii di toog naan bu neexee Yàlla day am, bu naqaree Yàlla day am. Sénégal lañu dëkk, yéen a ngi koy dégg ba su ne sunu borom du ko baale.
Maam Thierno The King loolu lay mbubboo. Maam borom Touba musu see nekk. Te boo toogee mu ne taalibe maam borom Touba la. Am na droit bi nag ne maam borom Touba boolewu ko si boppam, parce que maam borom Touba defut ak dara ak jalang. Sëñ Muntaxa Mbàkke defut ak dara ak jalang. Da ngeen di jékki-jékki ñu ne màggal Touba ñëw na, ñu ne maam Thierno The King yóbbul na 10 nag sëñ Muntaxa Mbàkke. Da ngeen ko mës a gis seen diggante ak seen borom? Da ngeen mës a teg bët ne tabaski jot na, maam Thierno The King yeewal na sëñ bi xar, wala màggal Touba jot na, yóbbu na 20 xar, ñu vidéo ko? Sarax yi muy génnee galaas, mburu, loolu lay génne. Dem leen ngeen dugg ci compte TikTok am, di ko jox ay taalibe, ay xare ak yàpp gëlëm bi. Jinne la amal affaire. Jinne yi nag ñooy andi xaalis bi. Mais ay jinne di la andil xaalis signifie pas am nga xam-xam. Lu yomb la, da ngay weddi borom bi rek, jinne yi nga liggéey ak ñoom. Donc ñun duñu nangu sunu Sénégal. Man nga xam ne am naa 40 et quelques années, du ma ne duñ ma nax de, mais kooku ndeyam juddoogul. Ñu war a sensibiliser sunu jeunesse bi, xawatina xale yi jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ci TikTok bi. Ñoom maam Thierno The King ñëw ci TikTok bi uufu fi nar a nax sunu doom. Ban miracle la fi maam Thierno The King def? Kan moo fi feebar mu ñëw mu faj la? Actualité lay dox. Day jékki-jékki ñu wax ci Maam Ndiaye Savon, mu jëli photo Maam Ndiaye Savon ñëw taf, mu ne gis ngeen kii, gis ngeen Maam Ndiaye Savon. Bu paase mu dem. Bu gisee ñuy wax ci Sadio Mané, mu jékki-jékki jëli Sadio Mané dugal ci compte TikTok am, Sadio Mané nii noonu lay def. Bu gisee ñu andi ji benn nit ku feebar, mu jëli ji kooku naan kii ana ay mbokkan, mañ ma ko jox, ma kort ak ma kii ak ay feni neen. Ngeen ni duñ ko wax. Léegi kay da nga nekkoon en direct, boo gisoon ma ne leen bul wàcc, comme jóge nga këram ne nga jox na la 5000 euros, taalawoon vidéo bi rek nga woon ñu benn euro, 1 euro doo ko wone. Waa kay te gis naa ni defaatoon nga demande, boo defaatoon demande rek ma jël la. Comme yaa ngi ci oto, boo jógee si kër jox la 5000 euros, doone wecc nga ko de. Dugal léegi-léegi, gisaatoon naa nga def demande, nga woon nit ñi en direct 500 euros. Xaalis boobu lekkuwul. Waaw. Amul kali, defal demande rek, yëgal, yëgal, yëgal. Ismaïla Mbaye, parce que yaa ma bëgg a jaxase ak àdduna, yaa bëgg a toog fi naan du ma fekkee fu ñu yàqee nit, yaa ma bëgg a jaxase ak àdduna.
Déedéet, xaaral Kali, xaaral.
Waxal.
Xaaral, xaaral. Yaa ngi wax léegi ba tudd ci sama yaay, te yow defe naa ni lu baax rek la ñu séq, waxante lu baax rek la ñu séq. Ñëw naa ba Paris keroog ba ma miinul Paris, bi ma nee salaamaaleykum, bi nga ma séenee da ngaa dindi 100 euros may ko. Man duma la wax lu ñaaw mukk, ndax su ma dem sama xel day dem ci tere. Bu leen ma woo, nit ñi ñi ngi may woo, bu leen ma woo si te mu xuloo mu wax li dama nekk ni sax xam na ko, waaye dama koy fàttali rek man fi ma nekk, ndax man ca njëlbéen ba nee naa la day ñaan ay butéelam daa baax, ku ko sangoo wér, ku ko nang, waaye day nit ku baax. Te nit ca la nga am ca ngay terlee, muy sama Lamine mii, man moom laa am, ñu wax ko lu baax mu teral la. Te billaahi wallaahi taalaahi ak yàlla bu ma jariñu ci kaw suuf, maam Thierno Fall The King teral na lu jox ñu 2000 euros ni bu subaa saa bu ngeen live ngeen toog ci live bi, ku ci wërsëgam xaj ngeen jox ko ko ci. Man du ma yéeg sa live mukk di weranteeg yow di dagg saaga ndey, xalaatuma ko, sama toogaay sax mayewul loolu. Barke borom Touba. Xëy na nag peut-être que li ma la wax neexu la ba dagg nga saaga, waaye jéggal naa la ko ci xol.
Waaw, léegi Ismaïla Mbaye, balaa nga may jégal, man sama bopp maa ngi lay jégalu saaga bi, parce que du sama bëgg-bëgg benn.
Waaw.
Du sama yéene bu jëm ci yow. Maa ngi koy jéggalu, maa ngi koy tuub. Sa yaay defuma dara, wax dëgg fa yàlla. Xëy na benn moment la, parce que da nga jékki-jékki naan du ma toog fu ñuy yàqee nit. Day mel ni ba ma yàq ci The King dama koy yàq, yàquma ko. Yàlla sunu borom moo ne bu ngeen gisatee dëgg dee leen ko wax, te yàlla tax. Samay dëgg laa nekkoon.
The King boo ko laajee looy liggéey, mu ne man ay jalang la, ay jalang laay def, loolu la lay wax.
Wuyul Modou Mbaye.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaw, léegi balaa Modou Mbaye di ñëw léegi, Ismaïla Mbaye. Modou, may ma tuuti. Modou, di nga ñëw, di nga ñëw. Waa, ñëwal, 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 ñëwal.
Kaliphone, sunu euro yi, Kaliphone.
Wa léegi loo ma taalal caméra bi, nga defal ma nii euro yi rek. Après suba ngeen may ñeneen ñi ñu des.
Du la wan suñuy euro. Du la ko wan cat di.
Déedéet, déedéet.
Kaliphone, xam nga lan la.
Non, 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 aw ma ak yéen problème. Taalal caméra bi rek nga def ma nii euro yi rek.
Kaliphone.
Waaw.
Maam Thierno Fall the King.
Waaw.
Daa mën a ñaan.
Waaw.
Daa yori laar. Day ñengo. Am na xam-xam. Sunu yoon nekku ci, xamuñu ci dara. Sarax yi muy def le 21, moom la ne nu yéen laa dénk communication bi.
Te duñ koy wax si en plein.
Te dañoo bëgg damaa bëgg àdduna bépp yëg ko à travers seen live. Ñaan loo wunu ko, listixaar loo wunu ko, xamul day jalañ, xamul daayiri laar, xamul daayiri leen, xamuñu ci dara. Yorul numéro téléphone am. Tey lan musa jokkoo ak moom, mu ne le 21 day def ay sarax te yëmbal. Damaa bëgg ngeen yoral ma communication bi. May naa leen 5000 euros, 3000 euros yi yéen a ko moom, 2000 euros yi may naa ko ñi leen di seetaan. Moo Kaliphone, loolu ñun luñ ca def.
Xamoo ma jaaxal.
D'accord, léegi jërëjëf. Waaw, sama xarit nga, may ma bu ngeen daanalee dee leen may déglu rek.
De defal ndànk, yow xam nga lan la, Kaliphone.
Waaw.
Bàyyi nu fanaanoog sunu xaalis bii.
Léegi baal leen ma tuuti, baal leen ma tuuti, samay gaañ ngeen. Léegi Modou Mbaye, Ismaïla Mbaye.
Waaw.
Yéen xam ngeen maak yéen du tey.
Waaw kay.
Léegi yéen sénégalais yi ñoo leen bëgg seen biir xol.
Bàyyil The King ba la.
Waa, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Waaw, ngir Yàlla, ngir Yàlla tamit.
Ba live bi ba le 21 jàll.
Waaw, may ma tuuti, s'il vous plaît.
Waaw kay.
Yéen ñaar.
Waaw.
Sénégalais yi ñoo leen bëgg.
Waaw.
Moomatu leen seen bopp.
Dëgg la.
Man dama bëgg bu leen di Youssou Ndour di may milliard, mérité ngeen ko.
Ndeysaan.
Wally Seck yàgg na leen woy, may teg fii seen son.
Dëgg la.
May gis ngeen di jaay, ma ñëw ma jënd, ma woo ay nit ñu jënd.
Dëgg la.
Kon yéen xam ngeen ne soxorewuma leen.
Waaw.
Mais bu ma gisee koo xamante ni dafay yëngu si loo xamante ni baaxul si ñun.
Waaw.
Bëgguma ngeen di jokkook ñooñu parce que baaxul ci yéen.
Bàyyil ba le 21 jàll.
Déedéet, bul ma ne bàyyil ba le 21 jàll. Waa léegi dinaa leen bàyyi ba le 21 jàll. Léegi mën ngeen taal caméra bi rek. Comme këram ngeen jóge, jox na leen 5000 euros. Ngeen ne ma 5000 euros bi rek a ngi nii, bu ko defee dinaa bàyyi le 21 jàll. Loolu kese la.
5000 euros ba lan la ak Kaliphone géwal du wane xaalis.
Déedéet, déedéet, dam leen ko ñaan, dam leen ko ñaan, def leen nii rek, s'il vous plaît.
Waa léegi ma laaj, waa defal ndànk Kali.
Man may caga.
Léegi nag xanaa yow da ngaa bëgg nag bu nu yeewoo ak jàmm sunu mbokk yëpp.
Man may caga. Man may caga.
Kali nag li la ci jig yow.
Man may caga, man may caga.
Non, du question.
Taal leen caméra bi devant 8000 personnes. Ngeen wone rek 500 euros, man may caga.
3000 euros ñaata la ci CFA?
Waneel euro.
Déedéet, 3000 euros ñaata la ci CFA?
2 millions.
2 millions.
Waaw.
Xaaral.
Bul ma won 2 millions CFA de.
Waa defal ndànk.
Bul ma won CFA, euro yi laa bëgg nga won ma. 5000 euros lañ leen jox, waneel euro yi, euro yi lekkuwul.
Waaye yow Kaliphone mi wér na yow.
Léegi taalal caméra bi, werante xuuxaan, tekki tubéy devant 8000 et quelques sénégalais. Ñu xam Kaliphone mooy nit ku soxor ki wala Kaliphone mooy waxkatu dëgg bi.
Waa léegi dama lay laaj, Kali.
Taal leen caméra bi ngeen wane euro yi.
Kali, bàyyi nu ba le 21 jàll.
Ngir Yàlla, dama leen ko ñaan parce que dafa am sénégalais yu ne Kaliphone dafa soxor. Taal leen caméra bi, won ñu euro yi.
Déedéet, maanaam déedéet. Kali, yow soxoroo ci yow, lii ngay def daf du yow. Lii nga yow soxoroo.
Man man may caga, man Pape Mbaye laa soxla woon tey fii.
Déedéet, yow lii ngay def Déedéet, du question ko ngan ngay caga.
Man may caga. Man may ancien.
Defal ndànk, déedéet, defal ndànk Modou Mbaye, déedéet, defal ndànk, déedéet.
Taalal rek wan ñu euro, euro.
Bëgg a jëlee ay kaf ak yooyu noonu.
Non, euro.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Maanaam Kali.
Waaw.
Yow gis nga sa toogaay bii nga toog.
Waaw.
Ak yii ngay def nii yëpp du yow. Ndax man xam naa ne jàkkaarloo na ak yow.
Ca Yàlla.
Barke Seydina
Ba di ngeen wax ba du ngeen taal rek wan ñu euro.
Baal ba le 21 jàll.
Bu dee
Seen diggante ak seen borom, nawle yi, seen diggante ak seen borom, nawle dafa foor de.
2 millions. Waa déglu ma Kali.
Nawle da Nawle dafa foor de.
Waa du bu dee 3000 euros moom mooy 2 millions.
Nawle dafa foor de.
Waa danga may déglu, Kali.
Léegi waaw.
Ma leeral. Bu dee 3000 euros moom mooy 2 millions.
Waaw.
Bu dee joxuñu 2 millions, Yàlla bu ma jariñu ci kaw suuf.
Baal ba le 21 jàll rek.
Man waxuma loolu.
Moo Alassane Mbaye, Modou Mbaye, man dem leen laaj. ngeen dem.
Waaye yow Kali Li nga bëgg ci sunu euro yi lan la? Wala boo bëggee ñu wala boo bëggee ñu sédd la, ñu sédd la.
Taal leen caméra bi rek kay, wan ma, wan leen ma 50 euros, wan leen ma 50 euros, wan leen ma 50 euros.
Waa léegi kaay.
Dam leen ko ñaan.
Génnal euro yi. Déedéet, génnal euro yi.
Génneel euro yi.
Génnal euro yi.
Génneel euro yi.
Génnal euro yi rek.
Barki Rasulaay.
Eh, dama Génnal euro yi, génnal euro yi.
Du ma sa taal. Xanaa du gagné naa combat bi. Barki Rasulaay.
Barke borom Touba, génnal euro yi.
Génneel euro yi.
Barke Serigne Jili Abdou Fatah mi ma yaakaar àdduna ay murma indi.
Génneel euro yi. Taalal caméra bi.
Defal ndànk, defal ndànk rek.
Taalal caméra bi.
Defal ndànk, génnal euro yi.
Waaw, taalal. Xaaral ma bës caméra bi.
Génnal euro yi.
Ok, bës naa caméra bi nii.
Xool, du ma génne euro yu bëri, benn benn bi laay génn.
Waaw, lii la, lii la.
Laay génne.
Gisaguñu caméra bi, taalal caméra bi, taalal.
Taal naa ko.
Gisaguñu leen de.
Andi.
Ana 5000 euros yi?
Andi, andi.
Ana 5000 euros yi? Ana 5000 bi, 5000 bi, 5000 bi, 5000 bi, wan leen 5000 bi, wan leen 5000 euros bi. Gis ngeen luñ leen may, 150 euros. Gis ngeen.
150.
Mais wan leen ñu 5000 euros bi.
Ban 150?
Mais wan leen ñu 5000 euros bi. Weret de xuuxaan tekki tubéy.
Kaliphone.
Léegi nag waa live bi maa ngi leen di jox dig daje. 2000 euros yi nu
La ilaha illallah. Asbunallah. Ne woon naa leen dóor kat la.
Kenn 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 ku ne la nga
Du ne woon naa leen dóor kat la.
Waaye léegi Kaliphone.
Ne woon naa leen The King dóor kat la. Ngeen saaga ma. Ku am dëgg na génne 5000 euros yi.
Kaliphone.
Non, Sénégal yàqu na.
Taal caméra bi, taal caméra ma génne ko sama woon. Nga taal, taal.
Taalal caméra bi. Dam leen ko ñaan. Taalal.
Taalal.
Taalal. Barki Rasulaay, CFA la leen di woon lu mu woyaan barki démb ba tey. Waneel 5000 euros bi.
Lii la, lii du million.
Eh, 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 won ñu euro yi. Lii seen xaalisu barkaati démb. Dama ni won ñu euro bi.
Kaliphone yow.
Won ñu euro yi.
Kaliphone tey lan la def?
Won ñu euro yi.
Waa léegi Kaliphone.
Waa defal ndànk, waa Kaliphone. Kaliphone tey lan la def?
Astafirullah.
Léegi Kaliphone.
Ni teral ñu
Ngir Yàlla, ngir Yàlla war a suuli may nu ba le 21 jàll.
Ay ani euro yi.
Doog koo wax.
Ay ani euro yi.
Baal ba le 21 jàll ba mu def sarax yi ba pare. Dimbali
Ana euro yi.
Bu le 21 jàllee, lu la neex defal, waaye baal ba le 21 jàll ba lu def sarax yi ca yëmbal ba pare.
Yéen samay gaañ ngeen.
Heure bi wax loo leen ba pare. Kali yónnee nuñ, dañuy dem jaay ci dibiteri bi, yónnee nu dara.
Ñu jënd bi.
Ah, yéen dinañ leen jox 5000 euros ngeen di soxla sama Wave.
Loolu du dara.
Ankay.
Géwal bu saxee duñ ko or sax dàq, ganaar bu saxee duñ ko or sax dàq ko du weesu.
Barki Rasulaay, maay caga.
Ñun bu ñu yoroon milliard bu ñu taxawee ci sa kanam géwal la ñuy doon.
Maay caga.
Dama ni.
Wuy leen waa léegi, wuy leen ma, wuy leen ma. Waa déglu, waa léegi da ngeen may may nag.
Déglu ma, dama ni.
Wax leen.
Ganaar bu saxee duñ ko or boo koy dàq du weesu kes. Ñun bu ñu yoroon àddina ak li ci biir milliardaire bu ñu taxawee ci sa kanam géwal la ñuy doon. Yónnee nu dara, dañuy jaar ci dibiteri bi reer. Doonu wax
Xam ngeen ne lii da leen di wan ne jotuñ 5000 euros. Lii rek da leen di wan ne jotuñ 5000 euros.
Dama ni doo saaga sama yaay ji ca Louga ba pare.
Non, non, loolu maa ngi jéggalu foofu.
Yónnee nu dara laa.
Maa ngi jéggalu foofu. Barke yonent bi.
Waaw, yónnee nu dara léegi ñu jënd, day daa jaar ci dibiteri bi.
Non, wuy ma, saaga bi ma saaga. Barke alxuraan jéggalu naa foofu.
Waaw, jéggalu ko, waaye yónnee nu dara rek.
Waaw, léegi.
Kañatal nu, kañatal nu rek.
Déedéet, Yàlla tere.
Ay ci sama numéro 77 ay wooteel defal gaawal gaawal dañuy jënd dibi. Doo toog fii wax loolu ba heure bii li nu woyaan ci Mame Thierno Fall The King ñu ñëw wan la ko ba pare nga ne lànk di doonu yónnee dara. Gaawal lii dana la weqat.
Non, non, dibi ngeen bëgg moom di ngeen am dibi. Maa ngi leen yónnee 4000 ngeen jënd dibi.
Waaw kay.
Waaw, non, loolu du problème. Waaw, dibi moom di ngeen lekk dibi. Wax dëgg fa Yàlla, man awma problème yooyu.
Boo paree wollu abi Arouna Diop.
Yàlla tere.
Ne kon sa géwal yaa ngi toog.
Non, dibi léegi waxal numéro bi ban moo am Wave, 77.
77.
Waaw.
164.
Waaw.
56.
Non.
30.
Si yéen yéen de. Xanaa xamu leen gars yi dañu ne Kaliphone yow dig, yow dig nga waroon liggéey, dig nga waroon liggéey. Gars yi ñu ne ma Kaliphone yow dig nga waroon liggéey, dig.
Dégg dégg dégg.
Waa Kali.
Xoolal foofu 4000 ñëw na.
Ba jënd reer ba pare.
Léegi 20 000 ñëw na. Waaw, loolu pour ngeen jënd reer amul problème, loolu fekk naa ko ak yéen.
Damaa bëgg nga noppi ba le 21 jàll nag.
Non, man depuis sànq man nee naa man awma problème ak yéen.
Waa déglul, waa may ma rek ma ñëw 2 minutes.
Waaw.
Maam Thierno Fall The King dañ koy liggéeyal. Liggéey bi mooy le 21 bii mu woote di def sarax. Ñoo yor communication bi.
Saraxu lan? Saraxu lan?
Yëmbal la koy defee.
Saraxu lan?
Way Kali, yow daal
Waa Yëmbal bëgguñu sarax yooyu. Waa Yëmbal Waa Yëmbal bëgguñu sarax yooyu.
ba le 21 jàll.
Sarax ay jinne di liggéey ak ay jinne.
Danoo war a yóbbu Dubaay. Maam Thierno danoo war a ànd ak moom Dubaay. Yéeg ca bato ba. Kaliphone bu nu yàq ay Kaliphone lan la def?
Waa yow Kaliphone.
Waaw Kaliphone, yow lan la?
Te ndeysaan xool ko, manu ci dara kat. Récupéré nañ 5000 euros yi, récupéré ay 4000 junneem. Yaa ngi dégg ta manu ca dara. Léegi nag Kali.
Bàyyi nu.
Kali, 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 xoolal, reena reena reena, xoolal.
Non, c'est-à-dire man yéen laa doon dimbali.
Kaliphone mu baax mi ñëw na.
Non, wuy ma Ismaïla. Ba ngeen di dem, laa la woo boobu demagu leen. Ma ne leen barke alxuraan, bu leen joxe 5000 euros ma tëj sama compte TikTok. Wax naa leen ko wala waxuma leen ko? Barke alxuraan. Waaye saa waay ñii dama leen xam. Dama leen a xam.
Barke borom Tuubaa, bu dee mooy 2 million, 2 million ngi de tàbbi na ci suñu
Déedéet, déedéet, yee wu pop pop bu leen dugg foofu.
Bu dee mooy 2 million, man nag maam Thierno Fall.
Du 2 million, 5000 euros égale 3 250 000.
Dama ni.
Waaw.
Barke borom Touba laa lay waatir, maam Thierno Fall, bu dee jaral na ma may waat lu tor ne tar fa tar.
Non, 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 garaawul.
Yàlla bu ma Jaralu ma ko.
Garaawul, amul solo.
Wallahi ku dul moom sax, xaaral ma ñëw rek.
Amul solo.
Ku dul moom sax jaralu ma ko.
Tey.
Wallahi lazimi, bu dee 2 million mooy 3000 euros, 2000 euros yi mu jox waa live bi, barke borom Touba wecciku nañu ko bu subaak jàmm. Barke Serigne Touba Mbacke, ku ñëw ca live bi di nga am 30 000.
Te bu soobee Yàlla Kaliphone.
Yéen a ngi nar a joxe 30 000, dama bëgg encaisser.
Kaliphone, léegi xaaral ma wax la.
Léegi suba dinaa ñëw si live bi, suba dinaa ñëw si live bi.
Lun dañuy waaj a dem Bercy. Dañuy waaj a dem Bercy.
Te bu ñëwee yow lan fay fekk.
Te bu dikkee yow lan fay fekk.
Kon reyanteeg yow arrangé wunu.
Non, yéen Billaay samay waay ngeen.
yaa ngi ñëw. Waaw kay. Léegi nag tegal waxu ba maam Thierno Fall dëkkiñ ba le 21 jàll.
Yéen maa ki yéen TikTok boolewuñu.
Dimbali nu rek.
Yàlla baax na, kontaan naa si yéen.
Waaw kay.
Ndeysaan, na seen jàmm yàgg.
Temal leneen. Temal leneen.
Voilà.
Temal leneen.
Maa ngi tuubaat nag si saaga bi vraiment. Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, jërëjëf, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu. Ndeysaan, ndeysaan.